Xibaar bi la jib bett na ñu bëri ci ñi nga xamante ne ni daal dinañu koy xam. Moom mi lee di Guy Marius Sagna, di activiste waaye itam bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Moom nag, na nga xamante ne ni moom la ñu ko gisee ci rek caractère am ak rek na muy doxalee ci dëggoom, tax na xibaar bi lee ñu jot si moom doon lu bett ñu bëri loola. Moom moomee nag, neem am na soxna, waaye da doon bëgganteeg keneen ku dul soxnaam, di ab xale bu jigéen bu ñuy wax Awa Yacine Dieng. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu jot, Awa Yacine nag du kenn ku dul doomu PAD ak rek styliste bu siiw wile di DDD. Ca boobu lee nag bëggante, Awa Yacine Dieng da sa jëlee ëmb, waaye nag dafa jël décision garder ëmbam woowee. Ki nga xamante ne moo ko ko tekk di Guy Marius Sagna daal di ko koy nangul. Activiste politicien bi nag nangu na ne moom moo rek jur doom joojee. 15 ci weeru mars atum 2022, Awa Yacine Dieng ci la wasin doom bu jigéen ba 6 waxtu jotee ci fajar ba toftal 55 simili ca clinique Bellevue, ci teewaayu Guy Marius Sagna mu fa fet nekk guddi ga yépp ngir assister corom woowee. Awa Yacine Dieng nag mi ngi génn sax ci clinique ba ca suba sa, yemook 18 ci weeru mars atum 2022. Guy Marius Sagna daal di koy gunge. Gannaaw nag ba ñu jaaree Almadi ngir rek won bébé bi waajuram wa ila maamam bu jigéen di DDD, Awa Yacine dafa dem ca Yoff, ca appartement wam nekkee ci ginnaaw hôtel Onomo. Waaye nag ki nga xamante ne ni moom mooy rek waajur bu góoru xale bu jigéen bi di PAD, mel na ni rek baal na doomam bu jigéen boobee ci nattu gi nga xamante ne ni daal dina koy dal, wuuteeg waajur bu jigéenu xale bu jigéen bi nga xamante ne ni nee nañ waxatul ak doomam joojee di Awa Yacine. Bu dee kile di Guy Marius Sagna moom waxaale tuñ ko. Si fàttali, Guy Marius Sagna catholique la ci wàllum diine, signé tamit monogamie, di mbir mi nga xamante ne ni doy na waar loola. Bu ñu sukkandikoo nag ci certificat d'accouchement bu ñu jot, kile di madame Awa Yacine Dieng mi ngi wasin 15 ci weeru mars bi la ñu nekk atum 2022, ba 6 waxtu jotee si fajar ba toftal 52 simili, dal di am doom bu jigéen bu rek pesé 3500 grammes. Waajuram bu góor di Guy Marius Sagna. Bi la xibaar nag doon na lu bett ñu bëri loola ci ki nga xamante ne ni moo di Guy Marius Sagna, ci li muy faral di xeex ak rek na muy faral di doxalee, tax daal ñëpp am ci mbettaange. Fi mu ne nii nag dañuy xippi suñuy gët xool ba xam ana fan rek la wànnent di mujjeek gëttam ci li nga xamante ne ni moo daal di tàbbi. Waaye it di si xarandi réaction wu ñi nga xamante ne ni ñoo di concerné yi ci waxtu woowee. Ñu ngi rek ñaanal bébé bi mu dund te barkeel.